Yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu.
Saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér, gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bii di Ndindy Actu. Waaw, da ngay bës cloche bi, def abonné, lépp mat. Bu ngeen bëgg te également ay publi reportage, ñu couvrir leen également seen ay événement, lu mu si mën a doon, événement religieux, politique, société, maanaam daal xew-xew, jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew. Woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96 53.
Cheikh Fallou.
الرضوان والتمكين نيابة عن الخليفة العام الشيخ محمد المنتخى مكي، الخليفة العام لطريقة المريدية، حفظه الله تعالى وأيده وساد من نصره. Ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha, xam naa wax ju gàtt lay doon ndax waxtu dañoo xoj, te lislaam moom lépp lu ñuy def di ko ci jëme, la ci jiitu mooy julli, ndax assalaatu imaadu diin, fa man aqaamaha fa qad aqaama diin, wa man hadamaha faqad hadama diin. Bu doon tabax bii lañ koy misaal, mooy keno bi ko téye, nga xam ne bu taxawul rek day màbbu. Kon ci ndigalu sëriñ bi, ñi ngi nuyu bokk yi fi tedd yi, yu tedd yi fi teew yépp, di bokk taalibe yi, di bokk yi nga xam ne ñoo bokk ci Sëriñ Tuubaa. Te bu ñu tegee nuyoo bi ci loxol Cheikh Salihu Mbacké Ibnu Cheikh Mouhamadou Mourtada mi nga xam ne mooy kilifa jataay bi, waaye itam jiite lii nga xam ne waa mubaadara la, mubaadara tayyiba la, boo xam ne waa daayira Touba ca kanam ñoo am xalaat bi ci njiital suñu kilifa gu baax gi di Sëriñ Abibu Mbàkke Cheikh Mamadou Fadil, ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la seqal kuréel gi yépp. Te buñ ci tuddee Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke Sëriñ Abibu mi nga xam ne mooy jëwriñam ci liggéey bi, mu mën a yóbbaale bokk yi ñu ko seqal yépp, ndax Touba ca kanam moom daayira la boo xam ne mboolem ñu yaakaar Sëriñ Touba ñëpp a ngi ci biir, amut frontière, ndax moom ponk bu rëy la ci dëkk bi ci liggéey Sëriñ Touba. Te it Yàlla defal leen ci tawféex la Sëriñ Touba doo wax ci naxju, loolu sax jëmmoo ko tax a jugaay mënees na ko ci misaal: wa min saadati lfata xaytu xasat an la yuruddahu fuaadu si rasat. Waaye Yàlla defal leen ko. Te Sëriñ Saliou daana wax ne Sëriñ Touba nee na fu xolub taalibe jëm rek fa la xolam jëm. Te nag ñi bëgg lu baax ñëpp maase nañ ci seen xol nongu ko, ngir xam ne ci lu baax rek leen tax a jóg, te ci lañ nekk, te lépp lu teg na ci yoon. Kon nag bu Yàlla defee ci ñoom, xam ngeen ne fànn yépp ña ngi cay góorgóorlu ci defar ci dëkk bi, bayuñ genn fànn nag. Ña ngi ca assainissement ba, ña ngi ca tëliya, ña ngi ca làmp ya. Ku ne xam ne liñ fi def ci làmp ren bari na. Daare Alxuraan yi itam seen taxawaay ci ñoom, ci ànd kook suñu doom Sëriñ Mamour Mbacke, Sëriñ Mouhamadou Moustapha Mbacke Fallilu, ak ñi mu ko seqal ba ci Sëriñ Saliou, Sëriñ As Jaxate, ñoo ñëpp di ay jàmbaar yoo xam ne koo ci seen rek da ngay xam ne kii dara itteelu ko lu may liggéeyal Sëriñ Touba. Ba Yàlla def nag lii nekkoon ab roq bu sew boo xam ne ñu baree baree bare dañ koy fàtte, te dara jiitu ko ci lislaam, muy zakat. Ndax boo xoolee Alxuraan, suñ borom fu muy waxe ci fu mu waxe julli rek asaka la ci teg balaa xajjul baytee ñëw. Wa aqaama salaata wa ata zakata wa lam yaxsha illa Allah. Fu baree bari boo demee ci Alxuraan, bu tuddee julli rek asaka la ci teg. Te mel ne nit ñi dañ ko woyofal ba tax ñu di ko fàtte, ndax ni alal di taq ci xolub borom tax. Waaye nag dañ xam ne asaka ji bokku ci suñu alal, dañ ko moomut. Xus min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum Wa tuzakkihim biha. Kon asaka, nit ñi buñ xamoon li muy jariñ, xam la ci suñ borom jublu woon, kon ñëpp dane maase ci gën a góorgóorlu ci fonk ko. Ndax lim ci gën a jublu mooy dana laabal alal yi ki koy def, ndax alal ji des ci te génne ko asaka moomu goo ko. Boo xasee mat nisaab ba asaka war ci rek, ci nga xam ne suñ borom waral na ca asaka ak ci ñi ko war a jox. Fonk gi mu ko fonk tax sax néew na suñu borom lu muy détaillé ci biir Alxuraan. Daanaka lu weesu miraas ak yu néew, lu ci ëpp de junju rek borom xam-xam yi àggale ko. Waaye innama sadaqaatu lil fuqaraai wal masakini wal aamilina alayha wal muallafati qulubuhum wa fi riqaabi wa ibni sabili faridatan min Allahi wallahu alimun hakim. Ba leeral ñi ñu ko war a jox ñu doon wal muallafati qulubuhum jooju, boo demee ci Ibnu Asir mi ngi wax ne muallaful xalbi wa muxtaajun xarib xaasin, xaw nu mu ko waxee sax ca ila axiril bayt. Kon asaka ñi ñu ko war a jox, boroom xam-xam yi tënk nañ ko. Lu ci ne rek am na ci lislaam jiw, te bu ko ñëpp maase woon ci di ko def, lu bari ci ñi néew doole te asaka ñu war koo génne di leen ko jox, boobaa ñooña daal leen wàcc. Te Serigne Touba, xam ngeen lu bari ci taarix ne nit ñëw na yëkkati addiyee di ko jox, asaka ne ci biir, sëriñ bi day dem ne ko génneel asaka yi dooru andi addiyee ji. Kon na bokk taalibe yi gën a yeewu ci xam ne asaka bokkut ak addiyee. Asaka àq la joo xam ne àq suñu borom la. Yow mi liggéey alal ji ba mu leew la ba waxtu woo fekkaat ko fa, loolu da nga ko moomutut, génn ko da laa war. Moo waral xam ngeen ne naka jekk ci lislaam baytul maal, téere yu bari da nga ko ci daa jàng, waaye daanaka nit ñi dundatuñ ko sax ndax amutut, ndax yooyu ay attale yoo xam ne nit ñi day dem ba fàtte ko. Wal aamilina alayha, boo ko déggee booba ci yooyu jamono dañ daa sàkk ab kuréel buy dem di ko laaj ak di ko joxe. Kon kuréel gii ñu taxawalaat, nañ xam ne loolu buñ ko nosee comme ñoom niñ baaxoo def ci seen mbir yépp, luñ ci dugg Yàlla defal leen ci ndimbal, defal leen ci tawfeex, ndax dañuy jiital xalaat bu xóot, teg ko ci yoon, door koo yëkkati. Ndax lii kat bañ ca laajee sëñ bi ndigal yàgg na, kàddu yi ci Cheikh Mouhamadou Mountakha yëkkati ci soññee it doy na sëkk ay kàddu. Buñ ci toogoon bu guddi di wax it mënuñoo romb kàddu yi la mu wax. Kon nag Cheikh Mouhamadou Mountakha nee na sëriñ Abibu mi ngi leen di sant, di leen gërëm, yàgg waa daayira Touba ci kanam, ngir xam ne yéen ñi ko seq ñëpp, te dama koy faral di wax, muy yow di sëriñ Abdul Ahad ak ñi topp ci seen ginnaaw, dara itteel leen lu may Sëriñ Touba, nekku leen ci dara lu may Sëriñ Touba. Loolaa waral itam ñi topp ci seen ginnaaw ñëpp li ñu joxe seenum xel di ca dal. Kon nag loolu Yàlla na Yàlla yàggal ko ba li ngeen sumb bëgg koo jàppale ki fi nekkal Serigne Touba ci biir dëkku Serigne Touba bii nga xam ne Serigne Touba dëkk bi rek mooy li ko itteeloon, te lu fi waaye defee moom nga koy defal. Yàlla na Yàlla gën a barkeel kuréel gi ba lii ngeen sumb tey mu dem ba nekk ay milliards yu baree bari yoo xam ne dana mën a amal njariñ ñi nga xam ne néew nañ doole te bari na ci jamono, te suñ borom waxtu wu di fàttali ni ñu war a dimbalee ñi nga xam ne dañoo néew doole. Li yunfiq min zu saati min saatihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Waaye nag kuy def lu baax nag day fekk nga génn asaka ba wóor la ci des sel na lew na yaa ko moom, nga dooru yëkkat def lu baax. Bu dul lool rek lañ ca yéene it jëf ji dee manqué. Kon ñi ngi jeexale foofu kàddu yi, di sant ñi fi teew ñëpp, di gërëm, di ñaan suñ borom lim ci deele ci tuyaaba Yàlla ñu tàbbal ci biir te dara ci njistal bañ ca dugg, muy laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal aza. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaw, kon ñi ngi sant bu baax. Ñu defar sàppe yi, sëriñ bi jiite. Bu ñu jullee ba noppi mu ñaan ñu yëkkati jotaay bi incha allah. Ñu sant bu baax sëriñ Tàkko Mbàkke moom Cheikh.
Yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu.
Saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér, gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bi di Ndindy Actu. Waaw, da ngay bës cloche bi def abonné, lépp mat. Bu ngeen bëgg te également ay publi reportage, ñu couvrir leen également seen ay événement lu mu si mën a doon, événement religieux, politique, société, maanaam daal xew-xew, jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew. Woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96 53.
Cheikh Fallou.